Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam te ni ñoo ñuy suivre, ma leen di kontaane comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax yéen a ngi am Sister Feuz, borom fourchette bi ak brèche bi. Toujours nii laay tàmbaleeg yéen ci fi nga xamante ni moom lañ koy toppatalee ci làmb. Tey ñu toog fi nga xam ne mooy jàmm gën. Su ñee jàmm gën nag ne làmb, toujours gis nañ jàmm gën ni ñuy taxawoo làmb, ni ñuy dundee làmb ak ni ñuy defee làmb. Tey ñu toog fee champion bi nga xamante ni moo doon dajeek Franc Mbeur, am fa jël bu rëy. Ñu toog fii waxtaanee rek après combat comme ni muy demee à chaque fois. Gaynde, maa leen nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant borom kër gi ma fekk mo sekk, di sonn suñu trop trop trop. Dañuy mën a wax ndax suñu papa la sax la ñuy wax, suñu papa sax lañ mën a wax, ndax dañuy am combat mu si sonn. Di ko sant bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax a baax, di sant waa Dóor si mat bi yëpp, su mel ni Ndiasse de Ndëri, Modou Fama, Laay Seen, Baye Fall, Mamour Mouri, Ama Ndiaye, Ndiasse de, di ko ñaanal ndam si combat bi. Waaw, di sant, di leen sant yéen tamit, waa ñu tudd waa Yëmbal Vision ak suñu Xalaat TV, OS TV, Deref Info, Sénégal Info.
Yaa ko fa am mbër.
Maa leen di sant.
Ginnaaw buñ la nuyoo ba pare, nga doon jàmmaloo ak ki nga xamante ne mooy Franc Mbeur, ñu gis li nga indi ci bëre. Mbër, lan la loo bëri?
Noonu lu ma bëri lépp, waa jàmm gën si Kambaaw ñoo ko def si man. Ku si mel ni kët si Moussa, kët si Modou Fall, kët si Gabar, kët si Assane, kët si Babacar, di nuyu suñu président Ndik Fall. Lu ma bëree yëpp démba si ñooñu la jógee, ak suñu kët si Thomas top 5 fitness ak Cheikh top 5. Waaw, ñoom laa liggéeyal combat bi, ñoom ñoo tax. Waaw, lu ma liggéey.
Dama bëgg nga ñëw ci li nga bëree ak Franc.
Non, Franc, arbitre dafa sifflé, ma taxaw ay quelques secondes rek ñëwul quoi. Ma ne xam naa kii su ma ko attaqué moom, su ma ko jàppee day jeex.
Yaa calculé sa combat wala loolu lañ la ci?
Non, dañ maa conseillé. Man ku ma xam-xam ne nu ma bëree démb musuma ko bëree, nu ma bëree démb musuma ko bëree. Wante lépp conseil la rek quoi, lépp conseil la rek.
Daa mel da ngaa ragaloon sa adversaire.
Ragal?
Ragaloon sa adversaire.
Non, musuma ko ragal. Ma ragaluma kenn, Yàlla kese laa ragal, Yàlla.
Démb bi mu sumee koo taxaw sa kanam.
Respecté woon naa ko trop ndax adversaire la comme adversaire yi. Wax dëgg Yàlla, respecté woon naa ko trop ndax koo jël avancé moom da nga ko war a respecté. Comme adversaire yu ma doon bëri la, ñu ma daan ak ñu ma daan ñëpp, comme ñoom laa ko defoon rek. Waaw, Yàlla moo ànd ak man démb quoi.
Ayca, Yàlla moo ànd ak moom may ko ndam, Yàlla na ko jég, mais di encouragé nga xam ne mooy Franc Mbeur. Mbër, ni nga waajee combat bi ak jàppale yi?
Dama si ànd ak samay mbokk rek ak samay nit. Waaw, dama si ànd ak samay mbokk, samay nit, samay xarit, samay mag, ànd see waa jàmm ñëpp daal, ñëpp ma jàppale, ñëpp. Ak ci sant sama waa koñ bu baax a baax, ñëpp ma jàppale, ñëpp. Bëri na ci ñaan ak lépp. Jàppal nañ ma si ñaan, jàppal nañ ma si moyen. Dëgg la, ama moyen, dëgg la, maanaam ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax suñu amee combat dina métti si ñun trop trop sax, trop. Su amee combat day métti si ñun. Man dañuy gëm Yàlla, xam ne ñun ñoo bëgg quoi. Lu mu métti métti rek, mbër yu nekk fi, mbër yu mag yëpp fii lañ jaar. Man dañuy gumba tëxlu rek, xam ne ñun ñoo bëgg lii, waaw.
Sa diggante ak waa jàmm gën ba ñëpp jàppale la, nga woote ñëpp jug topp la, lan la?
Xam nga, nit boo nekkee si dëkk, nit boo nekkee si dëkk, da ngay respecté mag, respecté xale, respecté mère. Kuy sa morom nga jox ko cër, ku la war a jox cër mu jox la cër, ku war a jox cër nga jox ko cër, am ak yëpp jàmm. Waaw, loolu kese laa am ak nit ñi, moo tax nit ñi di ma topp, du leneen.
Dayo combat bi nga ñëw bëre ko génn si, fan nga jëm?
Non, man damay déglu kenn rek, Abdoulaye Ndiaye kese laa déglu. Su ma moon suba yaag yaaw jaal suba damay bëre.
Mais sa xel am na ci koo xamante ni soo sañoon tey Abdoulaye Ndiaye joxañ kooku.
Sama xel, xam nga si kan la nekk? Kan mooy roi? Modou Lo. Sama xel si Modou Lo la nekk.
Moo fontoo dégg.
Barki yonent
Moo fontoo bu fu laaj benn pas ak ay affaire de roi des arènes laaj jëm, mi ngi ñëw, mais ci kanam.
Alxuraanu karim.
Laajal sa morom yi.
Billaay, sama xel si Modou Lo laa ko teg.
Sa morom yaa ngi fi bëri fees bi day entraîné am doole xanaa
Xam nga, gis nga làmb, Dafa compliqué. Xam la mu compliqué. Sa morom boo toog fii laaj ko soo bu xëyee dem si paam bi ne kii damay waajal.
Ngay ragal ko la takk.
Wa takk man, waaye ku am gaa yi kenn du ku lay takk.
Xal ko soxla xale.
Déggool mu la wax.
Yaa ngi en direct.
Xanaa déggool mu la wax.
Dëgg combat bi promoteur.
Barki Seydina Mouhamed, Abdou Lahad Ndiaye laa wax, laay déglu. Su ma yàgg Bombardier suba damay bëre ak gaa yi.
Jaamu gën la laa ko war a wax.
Na gaa yi d'accord rek. Kon coow jibul de.
Gaa yi nii toog waxal.
Du Wallaahi.
Waxal ki nga soxla.
Wallaahi du ma laaj kenn, Bombardier laa soxla.
Li mu ta dem xeexoo da ngaa ragal.
Li moo tax démb.
Xeexoo xeex.
Waaye yow man dama doon ñëw def yëfu cuune, xeex bëre bëre bi ñi daan ma, ma ànd ak samay mbokku ñibbisi si loolaa baax. Man kenn dootuma nax. Ku may naxati, ku may naxati di nga sonn. Comme man dama sonnee nga soog ma nax, di nga bëre ma bëre nga soog ma nax nga daan ma. Waaw, wante man.
Mais lan moo tax loolu? Lu tax boo ñëwee saax saaxee sa combat ñu nax la nga dem te bëre nekk ci yow foo ko teg?
Doomu jàmm moo doon dem stade, an dem mbër bi moo dem. Doomu jàmm moo doon dem ko, waaw, wante démb mbër bi moo dem, waaw.
Waxal, ñu ngi lay dégg. Doomu jàmm gën moo doon dem démb, mbër moo dem.
Mbër bi moo dem, voilà.
Doomu jàmm gën mbër la woon te day dem ñu nax ko daan ko. Lan la lan?
Déggoolu ma la wax, doomu jàmm gën moo doon dem.
Démb.
Lu ma def mbër bëri na. Dama def ñaari sortie ñu daan ma. Ma sante ko Yàlla nag quoi, ànd ak samay mbokk di entraîné, nekk sama ruq, gëm Yàlla nag quoi. Kon démb lu ma daan ñaax moom la ma Yàlla fay démb. Dama see daj lu métti na combat bi. Barki Alxuraan Karim, ànd seeg sama kët si Toma mu teg ma lu métti, ak sama kët si Seex, sama kët si Jibi Njaay, Gabaar, Moussa Moudou Fall, waa jàmm ngeen si Kambaaw, ñëpp ñëpp ma jàppale, mbër yëpp nag. Barki Alxuraan, bu ndaw beeg bu mag bi, ñëpp ma doon may contact, ñëpp di encouragé Laurent. Waaw, di ko wax làmb nii la. Bu xoolee si ñun wala mu xool si magam liis, warul am dara lu ko métti. Di ko wax xale la quoi, bu gën a góorgóorlu rek. Ñaanal jàmm gën ku fi am combat rek, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Ci grand contre petit bi foofu laa doon ñëw. Newoon naa sànq bu fi laaj benn pas ndax say moroom ngi fees bi dell. Laurent, est-ce que nekkul grand contre petit pas bi muy dajeel moo ko arrangé?
Non, làmb làmb la rek. Moom daa ménageur, am ay mboq. Xëy na moom combat boobu da kaa arrangé, moo tax mu jël ko. Te ndam la si bëggoon de. Daa entraîné dëgg, daa daj lu métti de. Da kaa respecté woon combat bi, lu métti la daj. Ñun ñëpp dañ ko doon may contact, daj mu daj si lu métti. Man daa dem démb, Yàlla moo ko xañ. Da doon dem, Yàlla di ko may. Comme que démb Yàlla xañ na ko, bu xalaatee Yàlla da ko doon may, war na xalaat tey Yàlla may ko.
Bi nga bëree daan, Laurent bëree daanu, lu mu la def? Ngeen war a ànd ñibbi si jàmm gën.
Ak ma am lu ma métti, am naa lu ma métti trop. Wax barke Seydina Muhammad, jàmm gën, jàmm gën laay wax, du ma wax sax jàmm gën si Kambaaw, jàmm gën iri yu nekk jàmm gën fii nii yëpp. Su ma sañoon ku su bëre Yàlla dalay suturaal, ndax fii ñëpp jàmm la ñeenante. Mbër yëpp, man mbër yëpp laay demal, ñëpp laay demal, ñëpp. Jàmm gën ku xewle, boo ma yëgalee damay ñëw, boo ma yëgal damay ñëw. Dañuy mayante contact, ñun xamante ne ñun ñëpp fii, ñun ñëpp xamante ne xaaj bi yëpp bëri nañ seen biir. Xaaj bi yëpp nu ngi gisee nii, xaaj bi yëpp bëri nañ seen biir mbapat, dund lu métti. Ñun ñëw ana ñoo xam dem ba xam ne ñun ñëpp dugg nañu arène, mënatuñu bëree. Ñëpp léegi dañuy sekk jàmm. Man su ma bëggoon contact dem Bosco sax damay dem contact yi. Bëggoon dem ma jële bi Rama Coor, dama fay contact yi. Lam Sarr tam su ma bëggoon dem dama fay dem contact yi.
Mais ñoom dañ daan sonné, dañ daan bëree suñu biir. Jàmm gën dafa bëri woon ay clan, mais léegi 100% bi foo leen ci?
Non, jàmm gën nag man mosuma gis clan jàmm gën.
Ah, yéen boo leen bëree ba ngeen daan bëree seen biir boobu amoon na ay.
Non, déggalu ma la wax, déggalu ma la xanaa làmb moo demee noonu. Wan léegi ay xale, ay xale lañu woon boobu, léegi dañoo màgg. Xam boo màggee da ngay dépassé lu bëri. Vito bu amee ndam sama ndam la, Ndiasse 2000 bu amee ndam sama ndam la, su lay génn numéro 2 bu amee ndam sama ndam la, Liss Ndiago bu amee ndam sama ndam la. Waaw, moo tax ñoo yeew mooy lu ma la wax rek. 100% jàmm dafa dëgër këcc këcc la def. Barke Seydina wax ñëpp jàmm la ñu yéenante, mbër yëpp. Man ñëpp laay may contact, ñoom tam ñëpp may contact. Barke Seydina wax waaw.
Léegi fan nga toll ci entraînement yi? Reprendre nga wala reprendre? Comme nee nga da ngaa ragal, doo laaj xale yi am doole yi ñu ngi fi di la déglu.
Billaahi contact laa jóge. Barki yonanti Yàlla Mohamed, léegi maa kii ñoo àndoon kii, barki yonanti bi contact laa demoon. Barki Alxuraan Karim, du ba ngeen ñëw gisoo leen ma, contact laa demoon, wallaahi lazim. Barki yonanti Yàlla Mohamed, dama demoon entraînement waat. Moom kese laa déglu ak gaay yi, moom kese laa déglu ak gaay yi.
Gars yi ko leen wax?
Ku ñu wax Ku ñu wax rek déglu mu la wax.
yaa ngi leen di seetaan.
Non, combat jafe wuñu.
Dégg nga? Kuy bëre ku ne. Mu ngi daa bari si daa nekk si contrat bu paree si contrat bi.
Avance daa xew.
Waaw, Balla Gaye quatre avance la jëloon, quatre. Dégg nga? Balla Gaye quatre avance la jëloon. Du ma pour lan ma leen bàyyi te lu ñu yor lu ñu lu ma bëgg mu ngi parcelle. Falaa duggoon démb, falaa jógee démb. Si moom su ma fay dellu nag si ponkale bi laa jëm.
Ayca sama gars yi, nee naa leen yéen a ngi toujours en direct ci sama site yeeg kaay ñeenti doom Penda Naari. Mamadou Saliou, ñëwal ci sa question.
Waaw, man li ma koy laaj rek, bi ko daanee di def geste bu nice di dem ci moom, réaction bi mu amee, yow noo ko gisee?
Non, gisee ma ko neen, xëy na lu mu yaakaaroon moo amul quoi. Man dañu ma doon daan may muñ, ñu ma yëkkati mooy jóg daan na samay mbokk di ñibbi. Moom doon daan tamit ñi ñëw, muy ñëw gars yi di encourager gars yi, gars yi di jug di ñibbi. Daa waroon xalaat loolu quoi. Man xëy na xelam fa la toll, di ko encourager bu baax a baax, di ko wax làmb noonu la.
Est-ce que action bi moo gaaw moom yaakaar ne yéen a ànd daanu wala yaa ngi
Non, kooku mënu ma ko ji ndax dama ko doon wër nomba. Yéen a ngi woon foofu, yéen a ngi woon foofu wala dama ko doon wër nomba bu aar woon, dama ko doon wër nomba. Waaw, man damaa dégg sifflet arbitre te xam naa ndaa daanu waaw.
Mais nan nga ko déjoué foofu? Parce que moom daf la bëggoon kalum bi ni mu defoon dormant.
Ah non, barke yonent bi Yàlla Mohamed, musuma seeraan Franc mbër, musuma ko seeraan.
Action réaction rek, moom daf la bëggoon.
Man xam man non, man xaman moom action sur action lay bëre. Waaw, moo tax man ba muy def action bi teg naa sama tànk sànni ko. Nu muy amee équilibre, mbër la nag, mbër kaamil la. Di ko encouragé bu baax a baax, di ko wax bu amee combat fu dul jàmm gën, fu dul jàmm, bu amee combat fu dul jàmm gën, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Mais combat bi ci wàllu entraînement tam dafa mel ci amoon na ci leneen loo xam si ne joué na ci fu ko Franc tegoon pour ci entraînement doole wala mën a bëre.
Waaw, si lan la?
Ci wàllu mystique beeg yooyu.
Mystique.
Loo ci préparé?
Mystique, ah man moom wax dëgg Yàlla sama entraînement moom gënoon doy.
Mais gars yi wuti woon nañ.
Ankay.
Ah.
Fii kuy bëree ngay ut ñaan.
Bu baax.
Ankay.
Mais sentiroon nga ko ci combat bi bu baax?
Mystique.
Génne sarax bu metti beeg yooyu.
Barki di sa di si woo kenn nag Bambo. Wallaay sama sarax xaaj bi yëpp moo ko génnee. Barki yonenti Yàlla Muhammad, te damaa ñaanal jël poosam jox ma. Di sant borom kër gi grand bee, di sant borom kër gi bu baax a baax. Moo sekk borom kër gi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di yàgg di jàppale ba ñuy booy ba ndaw, moo ñu yar ñun ñëpp. Barki Seydina Muhammad, di wax amuñu fayam quoi, di wax amuñu fayam, ñu koy sant bu baax a baax. Waaw, dañuy jàppale bu baax a baax. Waaw, dañuy jàppale bu baax a baax, waaw.
Waaw, balaa tàggatoo. Réparé da ngeen a bokk ci li ngeen jógee ndax làmb boole na leen.
Réparé ne déggool ma la xanaa, loolu man du ma si wax.
Ah, di ci wax waay.
Kenn rek laa déglu, sama ménageur. Xam nga mënoo jiital nit ba pare di ko fàq, di ko ni nga ko waxee faqasal.
Sa xel moom day xam ne yëpp mbër la, sa xel moo nekk ci tel tel adversaire.
Nee naa la boo toogee fii tëkku mbër dinaa la ne kii damaa préparé kat, damaa waajal.
Loolu yëpp ragal.
Barke se billaay wallaay taalaay, man damay toog fu nekk ñi may tëkku.
Est-ce que da ngay jugal nit ki?
Jugal nit kan?
Nga ne li ngay def yëpp.
Dama jugal nit comme kan? Déggoolu ma xanaa ku ma soxla ku ko yor mu ngi parcelle. Lu ma soxla moom ku ko yor, lu ma kuy dugg si làmb da nga naan dama bëgg a jël roi des arènes, lu ma soxla mu ngi parcelle, moom la ñëpp soxla. Ah, liggéey te maa ngi si fu ma jaar la moo loo jaar di xanaa ngaa fàtte.
Mais journée démb bi.
Waaw.
Ndax gis nga ci sa adversaire?
Journée démb bi, ndax gis naa sama adversaire? Non, non.
Ñi ci doon bëri gisoo ci kenn?
Déedéet, déedéet, gisuma du kenn.
Du Tapha Gueye 2?
Du kenn, du kenn.
Yaa ngi bëri lamb boole na leen.
Maag ba bëre, non, non.
Yaakaar.
Du ma wax maa ko raw, bëgguma ko quoi.
Moo la raw.
Bëgguma ko man.
Bëggoo.
Waaw.
Tam dugg sa secteur am na fi def.
Sama sësër lan la fi def? Si nigir la dugg, si nigir la dugg.
Waaw.
Daan fi kan?
Caatu Jolof.
Làmb la.
Te pare woo pour bëre ak moom?
Déggoolu ma la xanaa. Pare ma sax pour bëreeg bi bëreeg rek, dama ko soxlawul.
Nga jógee parcelle, mu dëkk parcelle.
Na dëkk Caaka Njaay.
Sawaroo de. Sawaroo ci bëre rek de.
Déggoo xanaa, déggoolu ma la wax.
Mboor mboor la mais tàng na de. Mais yow lamb la bu ngeen wuree yéen ñaar day.
Barke Yàlla, bu ñu bëroon suba Caatu Jolof daan ko. Man léegi waa léegi.
Yow waxuñu Caatu Jolof, yow laa wax.
Léegi dañuy waxtaan quoi, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan. Adversaire yu ma bëreel man ba bëre, est-ce que bëri naa ak ñoom?
Buñ xoolee fi nga jógee, xool tamit moom fi mu jógee.
Waaw.
Ngeen a mën a bëre.
Moom kala daan?
Kala daan.
Balla 3 la daan. Ah, ko lox man bëggoon naa Balla 3. Man Balla 3 su ma bëggoon bëreek moom, Bébé Reug Reug du bëreek moom.
Mais daa daan daanaat toog ci dynamique de victoire bu baax.
Déggoon ma la, su ma bëggoon bëreek Balla 3 la wax. Bëri nañ bu yàgg.
Dañ ko doon dox.
Ankay.
Fu mu yàqoo?
Déggoon ma la xanaa, su ma bëggoon bëreek Balla 3, bëri nañ bu yàgg.
Kon yaa bañ.
Du ma wax maa bañ. Man su ma bëggoon bëreek moom daal, su ma bëggoon bëreek moom daal, bëri nañ bu yàgg. Waaw. Fii làmb ji xoolal dafa bëri ñoo xam ne dañoo xam ne lii ak lii mooy combat, wala dañuy zigzag. Maag Franc waroon nañ bëre bu yàgg. Boo xoolee maag sama combat. Waaw.
Xam naa dara damay laaj.
Ba may bëree kii nu mu tuddati, avant maa bëree góose, avant maa bëree góose, Franc dox nañu combat.
Fu mu yàqoo woon?
Ah, si kan la yàqoo? Yàqoo si man de. Petit Lo sax bëgg na. Man soxla ma mbojo mbojo yi de instant yi de. Gis nga, non, tey dama benn dama déglu benn interview Badou Mbaye quoi.
Petit Lo
Mun a joomu jaam nga dafa tardé, dëgg la. Dëgg la quoi.
Moyen la wala Entraînement wala?
dépassé. Non, dëgg la, moyen si la bokk. Moyen si la bokk. Non, dama man moom damay entraîné.
Ñàkk adversaire la.
Toujours damay entraîné.
Ñàkk adversaire
Every day, every xaw ma nu ñu koy waxee. Damay entraîné toujours. Xam nga ku bëree démb entraîné, dem entraînement tey. Waaw. Kooku koy toujours mu Every Fall waxale yow.
Da ngay entraîné.
Xam nga dama déggu arab laa jàng quoi, arab. Non, mënu ma làkk arab. Man damaa jàng alxuraan ma ne ar nag.
Mais lan la, manque de moyen la wala manque d'adversaire, lan moo tax nga tardé?
Jàmm gën. Jàmm gën. Ñu fi jàppale mbër bariwul quoi. Lamb jàmm gën dafa métti trop, barke Seydina Mohamed. Say booy ñoo lay jàppale wala say mbokk ak say nit. Maire yi fii du la jàppale, barke Seydina Mohamed. Musuma am combat, maire yi toog nii nii nii. Musuma am combat bañ teg ma loxo. Te dama leen woo chaque jour. Barke yónni dama leen woo chaque jour. Musuma am combat woo ma Moussa Fall, woo ma woo Bata Bey. Dama leen woo chaque jour. Waaw, te ñun bu ñu soxlaa dañuy dem. Kon ay nit boo leen soxla ñuy dem, bu la soxlaa da ngay ñëw. Waaw. Daal sama gars yi ñoo may jàppale. Ku si mel ni moo sekk ak ay membre ay Modou seen juróom yooyu noonu ak seen saafara yi moo may jàppale. Waaw. Nit moom ku nekk ku lay jàppale nga naan diw moo may jàppale. Voilà, ragal fee day xañu man ñooñu ñoo may jàppale. Samay booy yu may àndal ak samay mag su mel ne grand moo sekk. Waaw, ñooñu ñoo may jàppale. Ak ay Ibrahima Kanté ñoo may jàppale, ay grand gise ku su mel ne Lamine Seras ba si Bambo démb dama jàppale def si code, dama jàppale borom daaru, ñoo ñëpp dañu maa jàppale. Jàppale ñu ma si ñaan kese, dañu maa jàppale si moyen. Xam nga mënoo am ay ñaankat nga war lay yëgat sa xaalis jox leen, ñoom ñoo yëgat seen xaalis di la jox.
Loolu mooy ñaanal la ba pare ñaagal la.
Waaw, voilà, di lay ñaanal ñaagal la. Kon ñooñu amoo seen fay. Maa ngi sant ñu ma jàppale ñëpp parce que Seydina Mohamed, ku si mel ni grand Babacar Diack, xaalis bëri la yëgat di ma may, barke Alxuraanu Karim. Samedi dimanche laa kañ laa bëree dimanche démb, samedi bi ma am maa ngi ay sarax moo doon génn yu bari, parce que yàlla toog nii di waxtaan, ñun ñett ñi ñoo doon waxtaan, man kii ak kii. Damaa génn day ak benn grand bu tudd Babacar Diack, mooy ñu xaalis bëri. Bambo tamit yëkkat xaalis bëri jëna ma sarax, barke Alxuraanu Karim. Kooku xamuñu dudul fay ko.
Ay ci bu dee question yi jeex na rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo, sa mot de la fin, koy sant koy gërëm.
Waaw, di sant waa jàmm gën bu baax a baax a baax, di sant waa jàmm gën bu baax, di sant ku si mel ni Njawar BMW. Démb sama sarax esat yëpp moo ko jënd, barke Alxuraanu Karim, moo jënd lépp si moyenam. Te kooku du ma wax sax su ma jàppalee dama war a jàppale ndax ñooy ànd, kooku si bagage la bokk, su ma ko woowee day ñëw, su ma ko woowee day ñëw. Waaw, di sant ku si mel ni Baye Fall Mamour, di sant ku si mel ni kii nu mu tudd sama jour bee Moustapha Tafa Ndiaye, sant ku si mel ni Ousmane Cekuta, di ñaanal Ndiasse de ndam lu sedd guy. Day sonn sama bis le 2 mars. Di woo jàmm gën ñëpp nañ ñëw jàppale ko ndax doomu jàmm gën la. Nga fii bu ñu jugee ñëpp di ñoo war a jàppale ndax ñun deretu jàmm gën mooy daw suñu yaram. Ñaanal ku si mel ni su lay génne ko moom sama deret la, di ko ñaanal ndam lu sedd guy, di woo ñëpp si combat bi le 17 Février. Zos sama raq ës bi borom samedi. Di ko wax ndam rek. Billy Boy sama grand la, Billy Boy sama grand la, sama géwël la. Sama grand la, sama géwël la. Barke Seydina Mohamed. Ku si mel ni yile am mbër bu am kóllëre la, yile baaba. Barke Aram sànq rek laa tax moom di waxtaan waxtaan lu rafet. Mbër bu baax ngi noonu. Musuma dem këram fanaan fa. Heure mu amee ko day ñëw seen kër fa lay fanaan. Barke Seydina xoolal man nu ma koy def, moom nu may def lay xool. Barke Alxuraanu Karim. Te su ma amee combat du ma dem seen kër di fa fanaan. Te moom bu ma amee combat day ñëw seen kër fanaan fa. Ku baax ngi noonu. Xam ne alalam du ko boole ak nit. Nit ku baax. Di sant mbëru jàmm gën ñëpp. Man ñëpp ma jàppale, ñëpp ñëpp laa sek ak jàmm. Ku mel ni Zamper. Di sant matagu ndaw gi. Bañ lal bi maa leen sant bu baax a baax a baax. Maa leen sant bu baax bañ lal non baa la ñu bañ lal rek. Non dañuy bañ baa la ñuy bañ lal rek. Di sant ku si mel ni Laay Seen, ku si mel ni Emma. Sama beneen njaago bi Emma. Lu mu ceg jago lu baaxul. Waaw kii bébé Pokola ah. Bébé Pokola am na combat nag. Waaw combat. Ousmane kañ la yow? Le 14 lan? Bi ah le 14 janvier Poko Mbaam lay bëre, Poko Mbaam bu ndaw bi. Bu bañ lal bi.
Baye Modou bandi bu ndaw bi.
Waaw. Di wax Baye Modou bandi bu ndaw bi, bandi bu ndaw bi. Ay Fallou Géwël li woo gaa yëpp daal ñu jàpp si combat bi. Waaw. Puy production moo tëgg combat Puy. Waaw benn promoteur la. Ñun nii ñëpp barke yàlla si loxo lañ jaar. Ñun nii ñëpp barke Alxuraanu Karim. Tournoi yu njëkk a jël, yu njëkk a jël ñun si moom lañ ko jëlee. Maa kii moo ñu génnee Ndiassé 2 mii ak Sula Gueye la. Mbër yu bëri laa la fii ñu ngi bëri arène. Mbër yu bëri barke Rasulullah ñu ngi bëri ay Jackson, ay Thiatou Daouda Fall. Bëri nañ jàmm ngeen fii. Waaw di ñaanal ñëpp jàmm. Di sant sama famille. Di sant ku si mel ni sama yaay Alima Gaye. Di sant sama pap bu baax a baax a baax. Day sonn si man. Sama combat du nelaw guddi. Day toog ba fajar. Di sant sama tante Binta. Di sant ku si mel ni Maam Xalaay damay jàppale bu baax a baax. Ku si mel ni Teydou Ndiaye. Ku si mel ni Ndaye Aw Ndiaye. Di sant Njaayeen bi yëpp daal. Maa ngi sant Njaayeen bi yëpp. Di sant sama waa dëkk nag, waa Malla. Maa ngi leen di sant bu baax a baax waa Malla, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant waa Njaxaay, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Grand Bira. Di nuyu waa Foos, sama waa dëkk, sama mafia bu nekk foofu. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Pape Sarr ak Pro ak Ousmane Ndiaye mu séddale ko gars yi ndax duñu may bëggee. Di sant sama Grand Birane waa Louga, maa ngi leen sant bu baax a baax. Di sant sama yaay Ami Wadd, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xataluma benn yoon. Këram laay sangoo, fa laay fanaan, fa laay defee lépp. Di sant sama papa Bamal Dieng. Di xool ku mu àndal si affaire maire bi rek, président bi rek, yàlla na gañe. Di woo sama borom ndambe bi nag, Fadia Ndambe. Fii kooku mën a ndambe, waaye kooku lu mu ndambewul kan ankay day ndambe, day ndambe.
Romb ngeen ko foofu.
Waaw di sant jabaru grand bi bu baax a baax, su mel ne Ndey Asu. Di sant aaw ak ñaar, di sant Ndey Asu bu baax a baax aaw bi. Di sant Ayda ñaareel bi, ñu koy sant bu baax a baax a baax. Ak Seydina Mohamed. Waaw borom deux grand bi mu ngi ne waaw. Góor nga borom deux galon bi ñëwal ñëwal ñëwal. Non da nga war a wax ñëwal.
Ayca
ñëwal ñëwal kaay.
Ndeysaan ah oh ndeysaan.
Ñëwal ñëwal kaay rek kaay kaay.
Ñëwal ndeysaan. Ndeysaan moom Seck la sant, looloo tax xam naa mu xaw a kii ndax ngeen di toog.
Non daa waroon ñëw toog sànni kàddoom. Xam ay nit boo leen yaree da leen waxal lu ñuy def te dañuy teg si yoon bu baax a baax, dañuy teg si axe, dañuy teg si yoon. Barke Seydina dañuy teg si yoon bu baax a baax a baax. Barke yonent yàlla moom di sant waa Jaksa Waalo, sama mbokk yi, maa leen sant bu baax a baax. Jaksa Waalo, Jaksa 2, sama kër maam, ku si mel ni sama ndijaay Seex, ku si mel ni Saliou Gaye, Adama Gaye, maa ngi koy sant bu baax a baax. Baba Gaye, Fa Gaye, Papa Gaye, famille Gaye bi daal, sama famille yaay bi maa ngi sant ñëpp. Waaw di waar waa Njaxaay bu baax a baax, di jëlaat loxo bi di ko tegaat si loxo Bira waaw.
Ba tey nee naa leen yaa ngi en direct fi nga xamante mooy Diamaguène ak Boy Diamaguène. Nee naa leen moo doon jàkkaarloo ki nga xamante ne.
Dimanche bi passé, ndeysaan, nee na drapeau bi na fees. Nee naa leen ndam dafa neex. Aïcha Gaynde, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, di leen wax ni masa coona. Waaw, parce que déplacement bi ngeen def fii rek, ñëw fii rek dafa métti. Wax dëgg Yàlla, yéen kenn amul seen fay. Di leen ñaanal jàmm rek, lépp loo leen bëgg seen liggéey, suñu borom defal leen ko si barke yonent bi.
Aïcha, ñu gis doom jàmm gën di sa doomu nday jël sa rakk am victoire démb. Yéen bokk ndey ak baay, seetal ma lii rek, am victoire démb. Noo leen ko tuddee ak pression bi nga xamante ni sa rakk buy bëri ko bokkal deret, pression làmb boobu noo ko tuddee?
Man làmb du ma am pression. Non, du ma am pression de. Man lépp lu am rek damay sant Yàlla, damay xam ne Yàlla moo ko dogal. Démb ba mu bëree ba daan noonu damaa jooy. Musul daanu ba ma jooy nag, mais ba mu daanee démb damaa jooy. Non, lu tax ma jooy am suñu borom day defar lépp, même bu ñuy daanu tam suñu borom day defar lépp. Moo tax ñun lu mënti am rek dañuy sant Yàlla, waaw.
Ko doon jox adversaire?
Non, moom comme lu mu la wax sànq rek fii, xam nga boo fi toogee naan jox leen ma diw, jox leen ma diw, xam nga day tax sax ñoom ñu lay gën a daw, ndax dañ naan ay diw daf maa, parce que moom làmb la bëgg, mooy loolu. Waaw, ko si jàppale nag ay Ndiassé 2, ay Souley Gaynde, képp ku si am combat ñun ñëpp dañuy ñëw taxaw mobiliser wu jàppale leen, parce que ay boole ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey, amuñu benn liggéey bu dul làmb. Ñun ñoo ngi si leneen ak leneen, ñun mooy loolu, noonu la demee nag. Waaw, di leen jaajëfal yéen tamit, mooy loolu. Di sant tamit sama ceddo yi, maa ngi sant Bambo, Bambo la solution. Kooku dalay jox victoire, may la xaalis. Barki Alxuraan, démb toog nañ ba mu métti. Non, avant loolu sax démb, waaw, barki démb samedi la dugal estati doomu jàmm gën félicitation. Moom Bambo si boppam, ku yor numéro boo liiree estatam ni ko gis. Làmb ji dafa jël suñu loxo teg ci lu leer nañ, wax dëgg Yàlla. Moo tax démb amul benn pression. Man làmb fu mu mësaan a am après damay mel ni ku ñu xabtal, mais démb yënguma, def ma dara. Gars yëpp maa leen doon calmer, ku si kii rek man la calmer, mooy loolu. Ndax xam naa si li ma taxaw. Xëy na nag suñu borom nag mooy maye ndam quoi, mais suñu borom nag xëy na am na jaamam yoo xamante ni ruus na leen ba buñ ko ñaanee dalee ni may. Yaakaar naa ni nag Bambo nag si ñooñu noonu la bokk. Waaw, parce que tamit ku ko xamul tamit dégg nga ko, ndax combat Ama Baldé bi rek ak Modou Lo, lu mu si waxoon ñëpp dégg nañ ko. Nee na leen làmb ji Ama bu ngemboo Pikine, bu ñëwee Modou Lo da koy def lu métti, bu ngemboo si àll bi bu ñëwee day daan Modou Lo. Te lu mu si waxoon tamit moo nekk. Bambo, yow amuñu sa fay, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax. Borom morceau yi vert blanc yi. Waaw, sëriñ si nag yow leen yéen laay waxal, bàyyi leen Bambo nag, moom borom vert blanc yi. Non, du ma tudd tur ndax bëggoon naa tudd seen tur sax. Non, daa am sëriñ yoo xam ne dañoo sonal Bambo, dañuy roy si moom. Non, du ma tudd turu kenn, mais sëriñ si daal laa wax, ndax sëriñ si nag bari nañ, mooy loolu. Mais nag ñun Bambo nag mooy suñu lépp. Di sant tamit def si code, def si code buuba, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kooku tamit amuñu fayam, wax dëgg Yàlla. Moom tamit dalay jox lu leer nañ, may la xaalis. Ñoo ngi sant tamit borom daaru, borom daaru ñoo ngi koy sant bu baax a baax, bu géej waaye xam nga ko, ah noonu la demee. Ñoo ngi sant nag borom kër gi Modou Seck, moom dafa nekk nit koo xamante ni ku baax la, wax dëgg Yàlla. Booy yëpp ay doomam lañ, waaw, booy yëpp ay doomam lañ. Moom day jàppale mbër yi te Yàlla rek tax, te mbër yi tamit defaluñ ko dara. Ah, man moom dëgg moo may rey, mbër yi defaluñ ko dara, mooy loolu. Mais moom da leen jàppale rek te Yàlla rek tax, bëggal leen boppam nag. Moom nag ñu koy ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg ak soxnaam yi suñu borom defal ko ko, soxnaam yi juboo, suñu borom gën leen a boole. Di ñaanal yaayam tamit gudd fan ak wér ak wér la, ak képp ku nekk si kër gi. Modou Seck amuñu sa fay. Ñoo ngi sant tamit Ibrahima Kanté, Ibrahima Tarkinda, war ngeen ko xam sax. Kooku dafa nekk nit ku baax, nit ku mën a sonn tamit si doomu aadama, wax dëgg Yàlla. Heure bu booy amee combat muy doomu jàmm gën su lay gaynde Abu Ndiasse da si sonn, def si xaalisam tamit, xam nga rek mooy loolu. Day jàppale ay mbër yu bari, mbëru bawol bawol yi, lébu yi. Ibrahima Kanté daal bàyyiwul kenn. Màggal sàkkal Màggal Touba Ibrahima Kanté bàyyiwu ko, gàmmu Tiwaawoon Ibrahima Kanté bàyyiwu ko. Ibrahima Kanté daal man daal wàlliw laa ko tuddee wàlliw. Ñoo ngi sant tamit suñu benn grand bu naan grand Babacar Diak borom Espagne. Kooku wax dëgg Yàlla dafa sonn si ñun, sonn na si ñun trop trop trop. Wax dëgg Yàlla grand bu baax Babacar Diak daf ñuy may xaalis bu bari di sonn si ñun. Di sant tamit waa jàmm gën, ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax. Di sant Lamine Seras, Ousmane Komé. Di sant tamit suñu benn grand bu ñu naan gisee Seras, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Di sant tamit waa mafia bi, matt gi ndaw gi, bañ lal bi, weñ gi, bàyyiwuñ kenn. Yéen tamit di leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Di sant suñu yaay Ami Wade, di sant suñu papa Baye Malick Dieng, di sant tamit sama papa bu baax a baax. Moom day xëy suba ba ngoon di bind rek. Bilaay ba fi mu ne nii daa am ndigg.
Waaw.
Dafa bind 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 ba sonn. Suñu yaay tamit ñun amuñu fayam, wax dëgg Yàlla, mais Yàlla baax na daal.
Ayca jaajëf mbokku internet yi, loolu lañ leen indiloon tey fi nga xamante ne nii mooy jàmm gën. Ñoom li ñuy sant Modou Seck yëpp, dama yaakaar ni ceeb rek la leen di jox. Sekkeen boobu ñu ngi koy nuyu, moom mi ñu toog këram di def émission, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, mais di nuyu ki nga xamante ni mooy Bambola solution, taalibe Serigne Fall bi, ñëpp la koy defal, le jeune Mara. Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla na ko Yàlla teg loxo. Jaa ngeen jëf.